Bon, tey dañuy continuer waxtaan bi ba léegi, ndax fi mu toll nii sama xol mayuma may wax ci beneen sujet ak problème yi fës lool Sénégal. Mu nekk problème boo xamante ni képp ku am njaboot, képp kuy responsable, sa xel du dal. Donc luñ ci mën a wax rek dañ ko ciy wax. Ba léegi ñu leeral ko, jubluwaay bi du tudd ay tur, jubluwaay bi du viser nit wala viser ay nit. Li ñu bëgg a waxtaanee tey mooy gën a wax ci piège yi. Junjoon nañ ko ci vidéo bi passé, mais tey dañ koy wax, defal vidéo boppam boo xam ne ci piège yi rek la ñuy wax. Mooy piège yi nga xamante ni daanaka mooy jàpp jeunes yi, moom la gars yi di tegal jeunes yi di leen attirer. Ndax gis nga gars yi li ñuy def, li ñuy dund, jeunes yi bari nañ ci lool. Képp ko am frère wala nga am sœur wala nga doon père de famille bu yor ay doom di xalaat seen ëllëg, lii war na la inquiéter. Donc tey damay waxtaan ñi, damay tànn sept ci piège yi ñu waxtaanee ko, te bu nekk incha Allah dinañ la jox solution boo xamante ni moom nga koy moytoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaar. Man la seen frère Ibrahima Kamara fii si chaîne bi Sàkku Xam-Xam. Ñu leen di ñuy sàkku si yéen ngeen aimé vidéo bi, partagé ko aussi. Ku abonné wul woon mu abonné, ndax chaîne bi dafa soxla loolu, mooy permettre nit ñi gën ci jot. Li tax ñuy insister ci point boobu mooy réseaux sociaux yi tey bu ngeen di seet, bari na lool caaxaan, bari na lool divertissement. Te ñun fi mu toll nii, bu ñu xoolee suñu situation dëkk yi, xam nañ ni am nañ soxla yu ëpp toog di passer suñu temps ci divertissement. Li ñu gën a soxla fi mu toll nii mooy ay waxtaan yoo xamante ni c'est constructif, dinañu permettre au moins ñu réfléchir, dinañu permettre au moins ñu xalaat ci ay solutions. Pare ci moom nit ci li muy gën a passé temps am, loolu moo koy définir. Bu dee sa temps ci ay divertissement nga koy passé, ay caaxaan, daanaka ci loolu ngay nekk. Mais suñu temps dañ ko war a consacrer ci loo xamante ni lu ñu amal njëriñ la. Ñu indi benn phrase clé. Phrase clé bi tey mooy: bul jaay sa jom, bul jaay sa dignité. Mooy bul jaay sa jom, bul jaay sa ngor. Ñu dem ci piège 1. Piège 1 bi mooy cadeau. Souvent noonu lay commencer: benn cadeau, benn billet xaalis wala benn téléphone wala benn sortie resto. Bu ko defee nga foog ne ah, lii de yomb na, lii de neex na. Mais na nga xam ni lu gratuit amul fii. Lu ñu la jox rek am na lu tax. Foofu lan mooy solution bi? Buñ la joxee cadeau, laajteel lu tax, pourquoi nga may jox cadeau bi. Bul xalaat profit bi rek, bul xalaat lu yomb li yomb na ma profité si rek, non, mais laajteel li nga may jox nii lu tax. Su après nga def limite, nga def respect ci seen diggante, nga def distance. Boobaa dina xam ni fii du baax, ñu dem xooli feneen. Ñu dem ci piège 2. Piège 2 mooy promesse. Promesse mooy lu ñu lay dikk, yaakaar loola ko, wan la ko ci ay photo wala yu demee noonu, nga sa xel dem ci na nga yaakaar ni di nga ko ami. Mu doon bërëb, voyage wala contrat wala doon carrière bu lay xaar. Ndax ñu bare ci loolu lañ leen di daanelee, ci carrière bu ñu leen di dikk. Mais liñ lay laaj foofu, ñoom li ñuy bëgg foofu mooy nga noppi, bul wax. Ñu ne la secret, nga téye ko, mooy bul xaawi sutura bi, nga téye secret. Foofu solution bi ñu lay wax mooy saa ñu la nee secret la rek, c'est mauvais signe. Boo gisee ñu lay wax secret, téye ko suuf, mauvais signe la. Ça veut dire que du lu baax, ndax lu baax kenn du ko nëbb. Lu mel noonu bu la dalee, utal ko ci waxtaanal, xoolal ku la gën a féete kaw, grand frère, xam nga, sa papa wala sa waajur wala sa imam wala sa xarit boo xam ne am na xel, nga waxtaan ci ak moom, ñu xelal la. Bul ko téye sa bopp, ndax piège bi boo ci xasee tàbbi, génn ci dafay jafe. Piège 3 bi mooy isolement. Isolement bi mooy dañ lay soriloo nit ñi, fexe ba nga nekk foo xam ne da ngay wéet. Ñu ne la bul wax, noppil. Ñu ne la gars yi duñ la comprendre, xam nga, waaye man dinaa la gëm loolu ni ñoom dañ lay soutenir. Gëm loolu ni ak ñoom di nga am soutien bi nga soxla, ak ñoom di nga mën a dund sa personnalité, di nga mën a dund li nga bëgg a dund sans problème. Mais na nga xam ni loolu du soutien, prison la, prison buñ lay dugal la. Solution bi foofu mooy lan? Solution bi mooy na nga rester connecté ak say mbokk, xamal say mbokk ñi nga bokkal, ñi baax ci sa njaboot, ñi baax ci sa kër, nga nekk ak ñoom. Ñi nga war a nekkal, xam nga leen bi nga juddoo ba tey, ñi la soutenir ci sa àdduna, bu leen bàyyi, desal di nekk ak ñoom. Bu la kenn di jéem a isolé, dawal ak lu mu la munti dikk, ba ko fa nga dem nekk ak say mbokk. Piège 4 mooy gàcce, parce que parfois boo xasee def yenn erreur yi rek, dañ lay gëmloo ni yow yàqu nga, dañ lay gëmloo ni yow taq nga ba pare, say affaire yàqu na. Donc amatuloo choix. Benn choix nga am mooy Des di nekk ak ñoom, continuer di def li ngay def. Su boobaa gàcce bi da lay bloqué, su boobaa gàcce bi daf lay yàq. Foofu lan mooy solution bi? Bul tiit, bul ragal, dellu du wees. Ndax njuumte ok, mais du gàcce, du kaso. Dellul ginnaaw, dellu ci say mbokk. Réccu du wees, dellu ginnaaw du wees. Ndax suñu borom bi ñu sàkk sax tëjul buntu tuub, tëjul buntu jéggalu. Bu la kenn tëjal buntu tuub, bu la kenn tëjal buntu jéggalu. Def lu baax du wees, bul ci tiit, bul ci ragal. Dellu ginnaaw bi lu mu gën a gaaw mu gën a baax, ndax loo gën a yéex rek mu gën a diis. Piège 5 bi mooy vidéo wala preuve. Ñu bare parfois foofu lañ leen di piéger quoi, dañ leen di kepp ci photo wala kepp leen ci vidéo wala kepp leen ci ay message, ay communication. Après lan lay andi? Chantage lay andi. Ñu gëm loolu ni soo bañee dañuy publier, dañ koy tasaare. Xam nga, bu ko defee nag yow nga jàpp ni yow amuloo beneen solution bu dul topp leen ci li ñu bëgg. Foofu solution bi li jiitu mooy bul nangu joxe déjà ay contenu yu intime, bul ko def, ndax loolu moom piège la. Ku la gëmloon da ko soxla da lay nax. Waaye nag bu la Yàlla natoo ba nga tàbbi ci lu mel noonu, bul négocier yow kese, waxtaan ci ak say mbokk, nga xool nu ngeen koy lijjantee. Mais comme liñ la wax sànq rek, fexeel ba associé ak say mbokk, ut ku la conseiller, ut ñu la jege soutenir la. Piège 6 mooy xaalis bu gaaw. Dañ lay gëmloo ni xaalis bi yomb na, xaalis bi bare na, ndax dañ la koy wan nga koy gis. Gëmloo la ni sa problème yi jeex na, dootoo amati benn problème, sa lépp sotti na. Wala yenn saa yi ñu nax la, gëmloo la ni benn yoon la si liñ lay def lu yëbboon, liñ lay defloo benn yoon lañ la koy defloo, dootuñu la ko defloo waat. Mais souvent boo si xasee tàbbi rek, malheureusement jeex na. Boo saganul ndax xaalis, ndax bëgg xaalis dina tax nga ñàkk sa dignité, ñàkk sa ngor, dina tax nga ñàkk sa ëllëg, yàq sa avenir, yàq sa àdduna. Te dina tax aussi nga ñàkk jàmm, nekk si fitna. Foofu lan mooy solution bi? Mooy bul yàqamti sa àdduna. Bu la bëgg xaalis tax a yàqamti, defal ndànk. Aussi bëggal xaalis bu set, xaalis bu teey, xaalis boo xamante ni sell na. Bul bëgg alal bu salte, bëgg alal bu mu la jaral, bëgg alal bu mu la jaral def lu salte. Bëggal xaalis bu set, même bu dee tuuti tuuti lay ñëw, mais na nga ko bëgg, na nga ko mën nga ñàkk ko, na nga ko liggéey nga ñàkk ko, bul ko xeeb. Piège 7, la normalisation. Piège bu mujj bi moom mooy bi gën a dangereux, ndax dañ lay gëmloo ni dafa normal, dañ lay gëmloo ni tout le monde fait ça, ñu gëmloo la ni yow ngaaka nga, àdduna bi léegi lii moo fi ne, xam nga. Mais dañ lay nax, ndax liñ lay wax yépp ay fen la. Foofu lan mooy solution bi? Da ngay fàttali kan, xamal sa bopp, da ngay xam yow yaay kan, nga xam si kan, si ban famille nga bokk, si fan famille nga jóge, nga xam seen famille lan mooy seen valeur, xam ni sa famille yow famille nit ku baax nga bokk, famille bu am ay valeur nga bokk, nga xam ne yow sénégalais nga, te Sénégal am nañ ay valeurs yu kawe: jom, kersa, yar, am lu ñuy seet, am lu ñuy ragal. Nga bàyyi xel sa yaay, bàyyi xel sa baay, bàyyi xel say waajur. Gàcce bi tey, gàcce bu mel noonu, buñ ko yëgee lan la leen di def? Loolu lu yéeme la, ndax lu bon boo koy def, jàppal ne yàgg yàgg mën na kalaate siw, nga xalaat say waajur. Donc ma jeexale nit, yow bu fekkee am nga jeune bu la wër, waxtaanal ak moom, encadré ko, jàppale ko. Souvent mag ñi dañuy topp seen àdduna rek, topp xam nga utu àdduna ak coono, ba du ñu jël temps toog di wax ak waxtaan ak ndaw ñi. Bu ngeen fàttali ko, ñun bi ñuy gën a nekk jeune, peut-être amoon nañ chance boobu. Chance bi ñu amoon mooy suñuy mag dañ daan waxtaan ak ñun, soit dañ daan toog ay jotaay ak suñuy parents, suñuy maama wala yu demee noonu. Mais tey jeunes yi tey dañ leen bàyyi ak seen bopp, ñu tàbbi ci réseaux sociaux yi, nekk ci tout le temps, amuñu encadrement bi ci war, te loolu dafa am solo. Ku ci am jeune bu nekk à côté de toi, del waxtaan ak moom, def ko sa xarit, di ko conseiller, di lijjanti ci li muy nekk, nga ko siy jox conseil, mu wóolu la, di la wax boppam. Ñu bañ a bàyyi jeunes yi noonu rek ñuy demal seen bopp. Yow jeune bu fekkee da nga tàbbi ci piège, mën nga ci génn, du weesul, ndax ay nit tàbbi nañ ci lu gën a garaaw yow li nga tàbbi te génn nañ ci. Waxtaane ko, siggil, bul sëgg foo ne yàqu nga, yàquwuloo, waxtaane ko. Vidéo bu dee am na solo, bu leen fàtte, comme ni ma leen waxoon, ngeen partagé ko ak nit ñi nekk autour, ñu jot si, ndax chaîne bi soxla na lu mel noonu, gën a yaatu, waxtaan yu am solo yi gën a tas si nit ñi. Donc loolu la woon tey, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier, di leen jox daje ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.